Maa ngi tudd Ndeye Binta Ndiaye, madame Ndoye, di leen ziar, di leen nuyu, di leen dalal, di rafetlu seen teewaay fii ci suñu formation bi nga xam ne moom la ñu waa 3FPT mayoon ñun waa RADES. Di ñaanal waa 3FPT lu ñu mën ren Yàlla nañ ko mën déwén, te di leen ñaanal Yàlla yokk leen ba ñu yëg ko, te ñu leen sant nag ci formation yi ñu jox, ndax bii du première te def naa bii du bu mujjee, ndax barki Dembo Ndiaye lañ fi doon def gestion entrepreneuriat fii ci centre bi. Te avant ñuy ñëw fii ak waa RADES ñu ngi njëkkee Touba. Touba déroulé nañ fa lu ma trois formations yoo xamante ne ñu ngi ko déroulé nañ ko ba mu jeex. Formation trans savon lañ fa doon def, saponification semaine bii passé def nañ fa cuub bi fa lañ jiitu ba pare doog a ñëw fii Dakar. Kon ñu ngi ziar, ñu ngi nuyu, ñu ngi remercier waa 3FPT, di leen ñaanal Yàlla yokku leen, ndax gis nañ su ni ñu jàppale ñun jigéenu RADES. Gis nañ ne ñun ñii dañuy góorgóorlu, moo tax ñu jàppale ñu ci lu baree bari bari. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan nag suñu présidente Mame Diarra, madame Dieng, ndax moom tànqamluwul dara, te boobu ba léegi mu ngi daw ci ñun di indi, di def, di dindi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko ba li mu mën ren Yàlla na ko Yàlla def mu mën ko déwén, Yàlla may ko yokk ba mu yëg ko, Yàlla yokk ko expérience am, yokk léppam ci barke Sëñ Fallou. Maa ngi ñaan loolu. Waa dañ ciy sant parce que Yàlla def na joxaat nañu beneen xam-xam, ndax dañuy wax chaque jour xam-xam du jeex. Ñun moom dañuy sàkku fu ñu toll, waaye yokkuwaat nañ ci suñu li ñu newoon, yokkuwaat nañ ci beneen yokk, ndax cuub bii ñu def, cuub bio bi, renforcé nañ ci li nga xam ne dañ ko doon def di ko tanute, léegi nekkatul lu ñuy tanute, dañuy làmba daj, ndax lii dañuy xam ne fii la ñuy jaar, fii lañ koy defee. Dañuy cuub cuub bio, cuub cuub bi xew léegi, cuub artificiel bi. Kontaan nañ ci lool ci waa kër gi, ndax ñëw nañ jox ñu formation bi, te formation bi suñu xel dal na ci, ndax daf ñu ko jox ni ñu ko war a joxee, ndax fu mu ne nii ñun ñëpp ku ci nekk rek su ku toog yor sa produit war ngaa mën a liggéey, ndax jàngal nañ la, teg nañ ci yoon, te li ñu jàngal kontaan nañ ci daal. Waa nag loolu xam nga yenn saa yi lépp mënuñu koo matal. Joxuñu transport, mais dafa defoon benn acte pour dépense boo xam te mën nañ ko dépense, parce que durant 5 jours ñun waa RADES ñun ñëpp dëkkuñu Géejawaay, presque dëkkuñu ci zone bi, ndax benn man madame Ndoye maa ngi ba Tëngéej. Kon man xam nga ne añ dem di añi ji ñëwaat, te nit boo koy liggéeyloo foog nga jox dara lu dugg ci biiram lu mu nekkee. Joxoon nañu dépense boo xam ne moom lañ doon dérouler pendant 5 jours, suñu 5 jours yi jeex.
Maa ngi leen di fay, di leen dalal fii mooy village formation bi. Li tax ñu tuddee ma chef de village, ñoom dañu ne fu ñu formé day am kenn koo xam ne moom lañ koy jiital, mu doon koo xam ni moom mooy gérer lépp nga xam ni ñoom bu mooy seen interlocuteur. Donc looloo taxoon ñu tuddee ma chef de village. Man la Mouhamadou Lamine Thiam, di bokk ci RADES, di président commission élevage. Walla formation bi am na solo trop, parce que tey jii bu njëkk da nga daan gis ay cuub ak yooyu mu jaaxal la, nga naan lii nu ñu ko defee rek yooyu. Mais tey ji 5 jours yi ñu fi def won nañ ñu façon yoo xam ni ëllëg bu la nit rombee sol cuub sax war ngaa mën a xam kii naka lañ ko liggéeyee. C'est ça, loolu rek vraiment doon na loo xam ni c'est un plus, parce que loo xam ni tey jii module la boo xam ne nii biñ la ko jàngalee ba pare, képp koo xam ne jógee nga fii boo amee sa benn 5000 francs wala 10 000 francs sax mën nga am départ nga commencé liggéey incha allah. Non, amul benn jafe-jafe, xanaa muy li nga xam ne nii mosoo ko def, ñu ñëw tey di la ko jàngal dina jafe, surtout ci mag nga xam ni tëral nañu heure ni tey jii 8 heures 9 heures war na la fekk, bu la fekkul da ngay fay alamaan. Ñun ñoo ko tëraloon, di nga fay, dina la fekk ba pare bala ngay wàcc presque 19 heures, nga bëgg a daw ñi, surtout jigéen ñi bëgg a daw sa kër wàcc egg, bëgg a toppatoo sa jëkkër, bëgg a toppatoo say doom ak yooyu, dina métti ci ñoom. Mais def nañu sacrifice ba macha allah tey jii ñoom ñëpp réussir nañ, parce que bi ñu defee examen ba ñoom ñëpp kenn ku nekk réussir nga, am nañu à 100 % de réussite. Kon vraiment bépp difficulté, coono coono daal la ñuy wax, mais difficulté moom amul ci mo su dee ci matériel, su dee ci njàngale mi, su dee ci xam-xam bi, mais lépp dugg na macha allah. Macha allah dañu kontaan trop. Man bi ma kiiwee sa biñ ñu laajee commentaire, vraiment dama leen bi nous avons été vraiment satisfaits de cette formation et je vous note 20 sur 20. Moom laa leen noteel man, wax dëgg Yàlla, macha allah. Bon, formation bi, parce que xam nga jàng du wees, te tey ji man je fais la médecine traditionnelle, mooy sama métier dëgg, aussi sculpteur professionnel la sur bois, mais dama am ay doom, am ay sœur. Tey jii bu ma naree toog xool samay sœur, léeg-léeg mën naa jël 10 000 may la ko par fin du mois, mais bu ma leen ci jàngalee benn façon rek, man leer na ma ni buñ ko dee liggéey mën nañ ci am xaalis. Donc damay jàng ngir sama famille, jàng aussi ngir ëllëg mën naa ko jàngal ñeneen, parce que ñi ñëw jàngal ñu tey jii amuñu jot pour di ñëw di jàngal ku ne. Mais tey jii mën naa dëkk sama koñ, ma gis jigéen ñoo xam ne peut-être ñu ngi toog defuñu dara, ma former leen, jàngal leen, ni leen kat def leen li ngeen di ci ànd di liggéey.
Te léegi toog di xaar forme ay financement ak yooyu moo amatul njëriñ. Loo xam ne avec 10 000 francs wala 15 000 francs mën nga départ ba yor ay millions. Vraiment boo ko xamee war nga ko mën a jàngal ñeneen. Loolu daal moo taxoon ñu gën ci sonn, incha Allah. Ah, RADES TV, waaw, moom xam nga suñu télé la. Vraiment dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam, ca kaw ca kanam rek. Di féliciter aussi la présidente Mame Diarra, di féliciter l'équipe bi nga xam ne mooy équipe technique bi nga xam ni yéen a nekk sur le terrain, di fu nekk fu RADES nekk ngeen fekk ko fa, def seen i reportage aussi, di dem ci cérémonie yeeg yëpp. Macha Allah, ñu ngi leen di féliciter, seen liggéey rafet na. Yàlla na Yàlla defal ñu rek lépp, RADES ak RADES TV ak personnel bi yëpp ànd jëm ca kaw, incha Allah.
Maa ngi leen di fay. Man maa ngi tudd madame Henriette Forestal Gaye, maay directrice su centre de formation professionnelle Kër Kenn bi nekk Zac Mbao, te 3FPT jox ñu formation bi à la suite appel d'offre, ñu gagné ko pour ñu ñëw former waa RADES en teinture. Première session bi à Touba, fii à Dakar mooy deuxième session bi, ñu war ko jeexal, ñu jeexal ko tey. Voilà, léegi Kër Kenn centre de formation la bu nekk Zac Mbao, boo xam ne li tax ñu jox ko tur bi Kër Kenn, kër kenn ku ne, kenn ku ne boo ñëwee war nga fa li nga soxla nga mën ko fa am ci li ngay sàkku ci xam-xam. Ñuy jàngale couture, maanaam ñaw, ak stylisme, modélisme, maanaam ni ñuy daggee ak tissu boo war a ñaw, bu amee ay motif, motif yi nan nga ko war a mën a daggee ba ñaw bi war a neex client bi. Di jàngale restauration, di jàngale coiffure, di jàngale artisanat. Artisanat nag mooy tricot bi ñuy defee pull-over yi, bonnet yi, ñaari aiguille. Di jàngale crochet, mooy benn aiguille bi ñu ciy def ay maille. Di jàngale macramé, muy li ci gën a yomb, li nit ñi gën a xam, mooy li ñuy lonk leket yi, mais dañ ciy def ay yére, ay sac, dàll, lu ne lañ ciy mën a def. Di def aussi broderie à la main ak broderie à la machine.